Bëri dañoo jàpp ne ni nga koy génnee moom mooy problème. Surtout
Xam naa ça ressemble un peu à la question de Marie-Louise au départ, mais tontu ci noonu.
Voilà.
Paa bi dafa mel ni ku ci dafa daw question réponse boobu.
Même Question wu naata bi tontu wu ci.
Tontu naa ko.
Non, bu naata bi. Kii wuñu.
Mooy ban bi mu wax ne ni nga koy ja ni nga koy.
Voilà, c'est-à-dire que
Ce qu'on appelle le modus vivendi.
Voilà, ce Waaw, mode d'emploi, waaw.
Mode d'emploi bi nga bëgg wax. Waaye dama ne.
Ça da nga xaw a féroce Waaw, xaaral ma pare.
Waaw, dama ne defal nànk rek. Waaw, demal. Waaye bisimilah, bisimilah.
C'est-à-dire que férocité bi nga am par rapport ak joxe yenn information yi nga am ci wàllu diine. C'est-à-dire que ñu bëri loolu la ñuy peut-être ŋàññ. Am na rek temps yële ne ci benn télé ñu dégg la ngay wax wax bu dëgër ak ki jiite commission bi. Am na ñoo xamante ni affaire bi da leen a xaw a choqué. Ci par exemple kilifa bi nga doon, yaa ngi doon wax sànq waxum réforme, dañoo war a réformer, mais est-ce que par exemple yow bu nekkee bëgg nga ko jiite, ñu bëri dana nañ ca topp, ndaxte dañoo jàpp ne yow sa tempérament nekkul li nga xamante ni mën na jàll pour mën a def pédagogie bi nga bëgg a dugal ci wàllum diine gi boobu? Première question bi la.
Waaw, ma tontu la ci ne la.
Waaw, kon
dama am tempérament en quatre saisons. Yaay tànn bu la gënal.
Ah bon?
Am na jamonoy tàngaay, am na jamonoy sedd, am na jamonoy printemps.
Et ça se voit. Tantôt mu tàng, tantôt il rigole.
C'est normal.
Voilà.
Été bi lañu
C'est normal. C'est vrai que dama bëggoon a éviter benn manière boo xam ne moom la ñuy defee format wu liggéey bi. Moo di ne xam-xam buñ koy wax dañ koy déglu. Parce que man inventé wu ma dara. Li ma wax ku ne mën nga ci accès di nga bi ma waxee ak léegi. Am na ñu bëree bëri trouvé nañu risaale yi. Trouvé nañ suruuxu Cheikh Khalil. Gis nañ ñooñu, gis nañu date yi, ban date la, ban at. Dégg nga, donc man ni kooku ngay wax. Ci dama kiiwanteeg moom.
Bu saf sax.
Mais ji nga kooku tey, démb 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 moom ci boppam wax na ne moom bëgg bu fi jógee sax fekk tiimuma ko bu ko kenn suul.
Hein?
Waaw.
Ok.
Ndax dañ koo bàyyi sama baay ak sama yaay muy suñu taawu kër. Ñu def ko mag.
D'accord.
Mais danañu man Sidi Lamine sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Foofu laa doon ñëw.
Mais am na ñuy d'accord, am na ñu dul d'accord. Mais ñi ko jël dem këram daal ne ay doomam: yéen seen papa ak magam ay noonu la ñoon, kon nag na ngeen noonu loolu. Mais ñooñu dañ leen invité simplement mooy yéen seen bopp na ngeen noonu. Parce que noonu ngeen judd, moom ngeen doon. C'est que ne da ngaa am ñoo bokk ndey ak baay, ñu ne sa papa ki mu bokkal ndey ak baay noonam la. Loolu mooy yow itam ñi nga bokk sa ndey baay nañ la noonu, ñi nga bokkal baay na ko wax noppi, xanaa tojante bopp lay doon. Loolu amul. Li am mooy même ñi koy wax ñëpp ñi ci ni fi ne tey ci média yi jaar nañu Walfadjri.
Ci fajari, waaw.
Pourtant jógee fa kenn fa quelque fois lu ñu la wax sax 30 minutes la, aywa aywa aywa, sa émission doo ko fi defee, demal jàll ci kees gi ñu fay la. Mais loolu question tempérament la. Loolu laal ay collaborateurs yu valable, mën na laal doomi ndey, mën naa laal ndey, mën naa laal kii, mais kenn mënta fexe ba sama yaay jur geneen góor gudul Sidi Lamine. Kenn mënta fexe ba sama baay jur beneen góor ak sama yaay ku dul Sidi Lamine. Loolu paase na, jeex na. Dootul dellu. Ñoo bokk ndey ak baay, te buñ bokkee ndey ak baay, ça veut tout dire. Loo tax bi ñu yegsee ma xalaat ko, ndax doomam yi xam nañ ne dafa leen daal jël ñoom ñëpp andil ma leen nekk fa ak man, te pourtant am na yeneen i bokk, lu tax yóbbu leen ci ñooñu? Loolu rek enseignement la yoo xam ne mën nañ cee jànge. Fa la sa bàyyi daan yóbbu, bu fa dematul demal. Mais ce qui est important, waaw, loolu moom je naa tontu naa ci avant la question.
Waaw, loolu la. Waaw, polémique bi tamit laa bëggul, laa xamul tamit lan moo ko fi waraloon. Et puis sànq yaa ngi doon wax mbàllum xarfa fuufa, gëmuloo ko, mais ci benn ay déclaration ñuy dégg gannaaw ba Sidy Lamine wàcce liggéey, da nga ne Sidy Lamine dañ koo daal di liggéey mu faatu.
Non, sixr bokk nag li ma jàpp ne mooy xarfu fuufa. Xarfu fuufa mooy loo xam ne du dara, mënul dara, comme xërëm yi ñu daan jaamu, yow nga di ut ci utee dara. Mais sixru kii njabar, benn jullit mënu koo weddi. Moom amoon na njabar at mi nga xam ne dañ koo nommé ambassadeur en Iran ba mu jot ay lettre de créance am, loolu la gàllankoor ko ba mënut a dem. Soxlawul may dugg ci ay détails, mais Yàlla dimbali ma ca ba loola dañ ba mu dellu ci liggéeyam, te ñëm doon bokkal li liggéey ñoo ñëw ni ma téyel sa rakk booba dañ ma koo delloo.
Ba ko Yàlla dellooyee ci sagoom ba ma dindi yañ ko defoon, ci la door a dellu ci ñoom. Léegi nag ñu dem ba sax ëppale ma ci faf. Mais xam nañ dañu nax seen bopp. Sama ndey juru leen, sama baay juru leen. Waaw, léegi nag man ni may waxee, soxna si, est-ce que seetlu nga ne man fee yii may wax am na 1450 ans ba mu xewee ak léegi, ma wax ko tey mu nekk une information à la une? Est-ce que loolu du négligence ñi ko xam te xam ne xew na depuis 1450 ans te mosuñ ko wax? Bu lépp mu ne noonu, kon yéen du ngeen xam dara ci l'islam. Yéen tey ñi ci am jëkkër, ku ci dem sa kër léegi, sa jëkkër ni la kaay fóon ma, boo xamee ne yonent bi daan na ko def, xanaa doo bañ. Dëgg loolu dëgg. Mais c'est que ne boo koy def sax da ngay sàcc naan waaw, Yàlla bu suma koor gi yàqu. Day defar koor, day defar koor, day defar koor gi.
Ndax tey sa relation ak Cheikh Niass amélioré wu na?
Dama ne la Cheikh Niass ñaanal ma, ñaan leen moom mu gën a yemb. Sama dooma ñaar, bëgg naa ngeen ñaanal ko ko, sama doom la. Benn bi, yal na am jabar mu gën a gaawee. Waaw, bëgg naa mu am jabar ndax mu xam lan mooy jabar. Ñun ñu takkee woon ndeyam, mu xam loolu mooy lan. Dégg nga.
Léegi man damay rebondir par rapport ak li Dieynaba doon laaj sànq rek. Comme ni mu expliqué polémique bi nga xamante ni souvent day am ak ñenn ñi. Te man ñëpp a ko seetlu, Sénégalais yëpp. Apparemment yow moom vous tirez sur tout ce qui bouge. Ku yëngu rek nga ne.
Maanaam lii laa lay def.
Waaw, yow daal da nga yor sa pitte rek di diir, ku ñëw rek nga ne ko tey. Beneen bi mooy ñu ngi wax sànq waxu sexe. Boobu ba léegi ñu ngi koy waxtaane. Am na ku ko fi laaj, mais souvent sa Marie-Louise, comme quoi que ne li ngay waxe toujours ça tourne autour du sexe.
Waaw, dafa war de.
Waaw, l'islam.
Moom dund bi boo ci di dee sexe mu xaruñ.
Waaw, d'accord nañ, d'accord nañ si aspect.
Addina bi dootul sax dara.
Waaw, d'accord nañ, d'accord nañ. Léegi man damay laaj,
Ah ba dafa nekk kii chaque année day ñëw.
Toujours.
Kii day ñëw chaque année.
Pratiquement 5 ans, 10 ans ngi nii si sexe rek la ñuy wax. Kañ la ñuy waxal si julli ak si azaka ak yi nga xamante ni jullit bi daf koy vivre au quotidien?
Julli bi boole naa ko ci, bu ngeen ma mayee 2 minutes naa leen wax ci julli. Te ci li ma tax a ñëw la.
Waaw, pour mu gën a jege boromam subhanahu wa taala, donte la am soxna, am borom kër, ngeen nekk neen ñaar, loolu dafa bokk si jaamu Yàlla. Mais tamit am na yoo xamante ni
Est-ce que yow xam nga jaamu Yàlla bu gën a rëy ci Yàlla te joteeg sa jabar, ndax xam nga ko?
Waaw, waxu.
Boo ko xamee, man xawuma ko.
Dama ne mais du joteeg sa jabar rek moo fi jaamu Yàlla.
Dama ne moo gën a rëy ci jaamu Yàlla yi. Benn bi xare Badar la. Déjà yaa ak Seydina Ababacar yéen a dend ak Omar ak Ousmane. Xanaa xamoon ne boo fóonee sa jabar, Yàlla kontaan, malaaka yi kontaan.
Loolu wax nañ ko fi barki démb.
Ñu defal la kontaanukaay ci àjjana, jarta def.
Mais sénégalais yi.
Ay ca.
Mais sénégalais yi tey jii, mais sénégalais yi tey jii.
Xanaa di nga
Mais sénégalais yi tey jii, sëñ bi, mais sénégalais yi tey jii, est-ce que xam nga ne.
Waaw, dañ jóg dem.
Est-ce que xam nga ne la majeure partie des sénégalais, la majeure partie des sénégalais, julli seen problème la. Ni ñuy nattee azaka seen problème la, ak yeneen yoo xamante ni dafa nekk ay farata si ñoom. Loolu itam bëgg nañ si ak xam-xam bi la Yàlla jox, léeg-léeg nga koy baaxee gars yi, yooyu tamit am na solo de.
Waaye est-ce que xam nga ne même ñi sàggan ci julli ak oor ak nattu muurum koor, mën nañ koo dabaatal ci seen jabar, Yàlla baal leen lépp?
Ñu wax leen ni muy rafete rek ba tey, mais nañ leen wax rek julli gi ni muy baaxee, natt azaka bi bu waree génne nan lañ koy génnee, ak yeneen ak yeneen yooyu am solo.
Bismillah, bu ñu demee bëgg dem ci julli de, wax dëgg bëggoon naa cee dem.
Waaw, pas si émission bi rek, au delà de
Waaw, parce que émission bi daanaka jeex na.
2 minutes.
Parce que daanaka jeex na, 3 minutes moo ci des.
2 minutes wala sax genn wàll minute.
Waaw, parce que 3 minutes moo des ci émission bi, 2h57 du matin. Ay ca, kon genn wàll minute nga wax ci, waaw.
Dama ne, gis ngeen xol lu ndaw la ci nit, ne yonent bi nee na almaru bi asgarihi qalbihi wa lisaani. Xolu nit, Yàlla nee na univers bi wala multivers bi xajowuma, mais xaj naa ci xolu jullit. Yëg nag Yàlla moomu, booy julli, julli mécanique yii nii ngay jógee, yooyu du julli. Ba Yàlla sax wax na ñooñu daf leen di yóbbu safara. Ñu ne waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahun. Mu ne danaa duma jullikat yi nga xam ne dañuy julli te nekkuñ fi bu ñuy julli. Mu tagg ñi nga xam ne ala salaatihim xaashi'uuna, ñi nga xam ne bu julli dañ def xushu. Te mooy li ma fi waxoon daaw ne booy julli sa portable day sonné, Te xam ne kilifa gu mag moo la soxla, wala partenaire, wala banque, wala leneen, yow doo dégg sonnerie bi. Teewlu boobu ngay teewlu, bu boobaa xol bi julli na. Te wallaahi bu xol bi jullee rek, jëmm ji julli. Ndax xol bi mooy, boo demee tey compteur bii ci kër gi, courant ba fay jaar mooy tax làmp yi xonq, yi wert, yi mel ni ñuy fecc, moo tax musique bi, moo tax caméra bi di gis. Lépp mi ngi jaaree ci courant boobu.
Compteur bi.
Te ñun dañuy koy jàngale ca suñu xadra jumaa ba ca kër ga. Dañuy jàngale nit ki nu muy xusuuxee ba bu taxawee di julli. Xam nga li waral salaamaaleykum ci jeexalu julli? Mooy nekkuma fi woon, maa ngi door rek si salaamaaleykum.
Ci lu ngeen ne.
Waaw, waaye ki fi nekkuloon, ki fi nekk toog yéen, yow léegi soxna si da ngay nuyu ki ne ko salaamaaleykum. Waaye boo génnoon yow, boo dellu si da nga ne salaamaaleykum, salaamaaleykum. Donc doo fi ne, ci Yàlla ngay ne. Parce que da nga xalaat diggante bi nga nekk benn ci biir benn toq man yu 215 millions de personnes nekk fa, ngay buuxanteeg ñoom, Yàlla rocci la, amoo doole, ëppoo leen doole, indi la. Yow am nga une chance sur 215 millions pour être là. 215 millions de chance, amatul dara looy xëccu loo xam ne sa chance pour nga am ko une la sur 215 millions. Boo bëggoon a nekk président de la République, am nga au moins 15 millions de chance. Boo bëggee nekk bu France, am nga.